Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellusiwaat ci ñu bëgg a xam seen tabian yi wala seen étoile wala seen ay sarax. Xam naa guddee na ba ci loolu, ndax mel na ni 3 heures du matin jot na, waaye nag loolu la Yàlla dogal. Xam naa soo leen ko rek ngeen fekk ko fi, incha Allah, bu soobee Yàlla. Ci loolu nag dañuy njëkke benn sirru xëy na boo xam ne dina dimbali nit ci làmmiñ, bët bu aay, balaa ñuy egsi ci lii, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee kon loolu moom nit ki day wut tabat yada, waaye nag tabat yada boobu noonu 100 yoon la koy bind. Waaye nag su ko dee bind, aaya tabat yada bu mu jot daf ciy dugal benn falaxi, benn falaxi, benn falaxi la ciy dugal. Falaxi kese laa wax nag. Aaya tabat yada bu mu jot dugal ci benn falaxi ba 100 yoon yi mat. Su noppee mu daal di jël fatiha, aaya bu mu jot mu dugal ci naasi ba mu 100 yoon. Léegi nag 200 yooyu lay boole. Su ko boolee nag mu wut 10 xalu safara ak ñeent, 10 xalu safara ak ñeent. Bu ko defee mu jël lee def ko saafara. Su noppee mu jël 10 xalu safara yooyu ak ñeent daal di koy fay ci biir saafara si. Alhamdulillah, alhamdulillah. Su ko fayee ci biir saafara si ba noppi nag mu dakk di ko sangoo 14 fan. Lii daal moom xam naa ne wenn yoon la ci yoon yi nit ki mën a jariñoo ngir lu jëm ci wàllu cat ak bët ak làmmiñ. Te yooyu nag moom jàng nañ ci téere yi ñu wax ne yonent bi nee na xeetam wi daal ñi génn àdduna buñ doon ñett nit, dañuy wax ne ñaar ñëpp daal cat mooy bët ak làmmiñ moo leen yóbbu alaxira. Te lu mel noonu gis naa ko ci téere yi Sëriñ Tuba bind. Kon yooyu moo tax góorgóorlu la ngir nit ki mën cee mucc. Am na téere bu muy wax sax wayes janu almiyaanu aysu stahara bi durri fi manzilihi. Loolu yaakaar naa ñi gëstu tuuti ci xam-xam rek jàng nañ ko. Kon lépp daal luy dellu ci wàllu cat ak làmmiñ, luy aar nit, loolu kat nit ki war na caa góorgóorlu ngir bu ko xasee jàpp moom mën naa am mu gañe ko. Kon teyit lu jëm ci wàllu cat ak bi demee noonu, nit ki bu mu yaakaar da koy sangu benn yoon rek mu jeex, parce que dafa mel ni garab la, day jebbi rek, parce que risque ngay avancer ci sa dund di gën a réussir, nit ñi di la gën di tudd ak waxtaani. Donc kon nag baax na nit ki di ci dolliku daal ci loolu. Bu ko defee kon ñu ñëw tey ci Maam Jaara, ñu njëkkee ko incha Allah, ndem soob na Yàlla. Maam Jaara tabia bi ndox la, Maam Jaara tabia bi ndox la, étoile bi di mustari Maam Jaara. Bu ko defee moom Maam Jaara mii daal nay saraxe soow, nay saraxe suukar, nay saraxe pomme, pomme vert lay doon, mu bàyyi ko xel incha Allah. Nay saraxe tamit aussi xorom wala guro, moo xam bu xonq la wala bu weex, bu mu ci doon baax na incha Allah. Bu ko defee moom Maam Jaara daal baax na ci moom muy jëfandikoo bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon la koy bind, bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon, di ko sangoo ci limu 18 fan. Loolu daal baax na ci moom. Boo defee nag étoile am boobu ñu wax ko ne mooy mustari, kon moo xam ne dimanche day génn incha Allah midi benn yoon boobu lay génn. Altine day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 9 heures bu demee day dellu si incha Allah 4 heures. Talaata nag moom day génn incha Allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba day génn 10 heures bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Alxames nag moom day génn incha Allah 7 heures bu demee day dellu si, ndeem soob na Yàlla, 14 heures. A vendredi day génn 11 heures bu demee day dellu si 18 heures. Samedi day génn incha Allah, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 8 heures bu demee day dellu si 3 heures. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon Maam Jaara daal mbiram a ngoog. Bu ko defee ñu topp ci Moustapha Diop. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab. Mu topp ci kon Moustapha Diop, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee moom Moustapha mi kat tabian bi mu am naar yu la, naar yu la, mu mën a doon ku ràññeeku, waaye ku nit ñi respecté kàddoom lool sax.
Maanaam day amee xëyba ci kanam nit ñi, dañ koy respecté lool. Waaye ala kulli halin tabia bi moom naar yu la, étoile bi nag nekk mustari. Bu ko defee nag baax na ci moom muy saraxe ceebu yàpp, baax na ci moom muy saraxe sondel, baax na ci moom muy saraxe mburu, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag moom baax na ci moom muy bind wa in yakaadu alladina kafaru saar wi ba mu jeex. Dëggal ma naan saar wi, aaya ba mu jeex laa bëgg a wax. Waaye aaya boobu nag su koy bind daf koy boole ak fatiha juróom-ñaari yoon. Bu ko defee nag mu di ko sangoo li mu 9 fan. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu wax ne mooy mustari, dimanche midi benn yoon boobu lay génn, une heure de temps la fiy def. Altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci 16 heures, mooy 4 heures. Talaata day génn incha allah une heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba day génn 10 heures, bu demee day dellu ci 18 17 heures. Alxames mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu ci incha allah 14 heures. Vendredi day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu ci 18 heures. Samedi day génn incha allah 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci 3 heures. Loolu lu mat a bàyyi xel la incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee jógee nag kon mu daal di rek ñëw ci ki ci topp te mooy Fadlu Mbay, Fallu Mbay. Bu ko defee moom Fadlu mi daal moo xam ne tabia bi mu am kat dafa nekk trois bi suuf, waaye nag étoile bi dafa nekk zuxal, waaye samedi étoile bi nag lëndëm lool. Moo tax suñu Fallu xam naa dund gi xaw naa jafe, waaye nag yàgg-yàgg rek nag dina baax incha allah bu soobee Yàlla. Te boo góorgóorloo ci xam-xam moom Yàlla mën na la ko dénk incha allahu taala. Bu ko defee nag sarax yi daal, fonkal ñam bi di ko saraxe baax na, fonkal dugub di ko saraxe baax na, fonkal mboq di ko saraxe fa tabaarakallaahu baax na, fonkal tamit gajaanga di ko saraxe baax na, fonkal tamit gerte di ko saraxe baax na. Yi mu wax yëpp daal boo ci fonk rek Sëñ Fall di ko saraxe baax na lool ci yow incha allah. Bu ko defee li ci topp kon ñu wax la rek ne daal xam naa 100 wàqia moom, mooy 100 wàqia moom xam naa soo ko amoon incha allah saat mi moom mën naa neex lool bu soobee Yàlla. Boo amee 100 wàqia daal di ko sangoo ci maanaam 40 fan daal, loolu moom baax na lool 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 sax incha allah. Nga bàyyi ko xel te góorgóorlu ci lu ne daal, bu la ko jaralee rek incha allah danga ci mën a jariñu bu baax. Bu ko defee nag kon la cay topp rek mooy ñu wax la ne étoile boobu di Zuhal daal moom dimanche mu ngi génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Altine nag moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala altine incha allah day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci 3 heures. Talaata day génn incha allah ndem soob na Yàlla 14 heures, xaw ma astafurlah, Yàlla na ma Yàlla jégal, 12 heures, 12 heures lay génn talaata benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures te mooy 4 heures ci ngoon. Alxames nag moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala alxames mu ngi génn une heure benn yoon boobu lay génn. Aljuma nag moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi génn incha allahu taala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aljuma incha allah ndem soob na Yàlla dafay génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Bu ko defee nag samedi day génn incha allah ndem soob na Yàlla samedi mu ngi génn incha allahu taala 7 heures comme moo aaye samedi, bu demee day dellu ci 14 heures, 14 heures te mooy 2 heures. Lii daal kon xam naa ci la ñuy yem rek ba suba ndem soob na Yàlla, bu fekkente ne deewuñ ci diggante bi. Ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke alxuraanul karim. Bu ko defee ñeneen ñi ci des comme ni ñu ko waxee rek, bu ñu fekkee suba ak jàmm dinañ jot seeni tontu ci lu jëm ci wàllu ramli incha allah bu soobee Yàlla. Ñi war a jot ay saafara yoo xam ne dañ leen ko war a livrer tamit incha allah, xam naa mën nañoo muñ rek ba samedi bu soobee Yàlla. Bu ko defee yëpp des na ko livrer incha allah dem soob na Yàlla. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulillah, alhamdulillah.